Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na opposition Sénégal am na doxub ñaxtu bu ñu doon def bërki démb. Ñu am ci droit nag ni nga xamee ne noonu lañu tëgge réew mi. Ndokk nag ba ñu leen ko nangulee. Waaye buñ leen fayoon seen bor nag, ñoom duñu marche. En tout cas ñi gën a bare ci ñoom, ndax am na ñoo xam ni ci ñi nekk ci nguur gi tey lañu faroon ca jooja jamono. Am na ñoo xam ne ñi Ousmane Sonko ak Jomaay lañu àndaloon, kon ñooñu ñoo doon opposition démb ba tey it ñoom la Yàlla nattu ñuy opposition tey. Kon ñooñu taxul may wax, waaye ñi tax may wax mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi. Opposition démb boobu daan laaj ku ko dimbali, encadré ko ngir mu def ay doxu ñaxtu, ñu bañ. Kon buñ leen ko nangulee tey ji rek mooy nangul nañ leen ñoom lu ñu nangululoon keneen. Ndokk Yàlla na fekk muy avancée démocratique, Yàlla na fekk muy loo xam ne lii dañuy doxal yoon ni nga xamee ne noonu la ñu bëggoon démb ñu doxale ko. Ndax nag am réew li koy doxal mooy ñi nekk pouvoir nekk ci pouvoir di liggéey, ñi nekk opposition nekk opposition, bu ñu gisee lu jaaduwul ñu dénoncé ko. Bu ñu amee proposition nag mu gën a baax, bu ñu joxee, bu ñu la jëlee baax na, bu ñu jëlul wàcc nañu, def nañu la ñu war a def. Kon li am te bërki démb mooy expression liberté de presse wala liberté d'opinion wala boog avancée démocratique. Ñu war ci jàng nag ni kon am réew li jaadu mooy kenn ku ci ne la ne ci sa xol ñu wër laa yombalal foo ko mën a waxe te ñu déglu la. Moom laa daan wax Macky Sall. Ñu bare dégg nañ ma ma daan wax naan ko wutal téléphone bu baax, connexion bu doy, bëccëg bu nekk nga jël temps boo mën a toog dugg ci internet, rawatina YouTube, nga déglu ni nit ñi di wax. Nit nga am nga xel, mën nga xàmmee ki la contre ndax bakkanam, mën nga xàmmee ki la contre ndax lu mu jàpp ne def nga ko te waroo koo def, nga mën a segg jël jëfandikoo. Loolu ñuy wax écouter les clameurs et décoder les signes. Malheureusement Macky ñi mu àndaloon ñoo ko dimbaliwul ci loolu, di ko jañse nag, di ko dugal ci njaaxum. Ñi ko war a wax dëgg ci jooju jamono di sàmm seen teraanga, ndax ku ko tudd mu folli la, ku ko wax lu ko arrangé wul. Ñi nga xam ne ñoo ko mënoon a jël baaraam teg ko ci dënnam bii ne ko fi nga jëm du foofu, ñu tudde leen ay kilifa diine, kilifa aada ak lu mu mën a doon, ñoo ñaat ba ko mu nekk ca la mu nekk. Arrogance, impertinence, loolu yi nga xam ni moom la Macky nekke woon. Yéen ñi nga xam ni yéen a yor tey jii, na ngeen moytu loola dal leen. Marche bii am bërki démb, suñu fàttalikoo bu baax, Macky Sall falu na fi ba toog fi lu ëpp 2 wala 3 at, ñu soog a marche ci kawam.
Toog na diir bu yàgg, askan wi soog a daje ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon ci opposition, ñu soog a def marche bu am maanaa. Yéen mayuñu leen période de grâce, fu ngeen yàq seen nàkk mayuñu leen ko. Kon war ngeen a déglu nag te wuuteeg Macky Sall fa mu tolloon. Premier ministre waxoon na ko, gëmuma ko nag, ne du déglu rajo, du seetaan télé, du dem ci réseaux sociaux. Gëmuma loolu. Am na fu muy jëlee ala kulli xaalin. Wala kon boog ñu mën a wax ne dénk nañu suñum réew ku ci amul soxla. Laysa minna man la yahtamu bi umuril muslimin. Waaye su fekkee ne dangaa yorum réew te jéemoo xam lu xew ci réew ma, te ni ñu koy xamee mooy jaar ci média yi, kon mooy réew mi yitteelu la. Loolu nag dama ko jéggal rek, lapsus laa jàpp ne dafa juum ci kàddoom, waaye yaakaar naa ne mi ngi déglu, mi ngi seetaan, mi ngi liir, wala am na ko ku koy defal. Loolu nga xam ne nag moom lay gis, moom ak président de la république ak seeni ñoñ ya jege, nañu décoder message yi jaar ci taxawaay yooyu nga xam ne moom la nit ñi di taxawee. Lii conseil la, conseil la. Am na événement yoo xam ni boo ko liiree da nga ci jàng dara, ndax am na ca xëy na ñoo xam ne politique dong nga leen tax a jóg nag, seeni gémmiñey nàcc ñuy burusu, waaye da nga ca gis loo xam ne lii ci mbind ak ci wax da nga xam ne loolee lu ñu war a jubbanti la. Yàlla na fekk nga am xel ma, waaye yàlla na fekk rek nga bañ a am ñu lay jañse di la dugal ci kàddu yu mel na lii ma dégg Waly Diouf Bodian wala xawma Badiane wax. Encore une fois, l'opposition s'est tapé un fiasco de rang en organisant une manifestation qui ne pouvait remplir un bus. Manifestation bii, image yaa ngi nii, nit ñi ko gis. La fa nekkoon, ku ne matul bus da ngay wax lu la neex. Te nag mbooloo mën na bana bari, waaye te am valeur boo gisee mbooloo ma. Kon nattukaay yi du nattukaayu nii Waly bu Diouf Bodian waxee. Image yi, même média yi nga xam ne ñoo dëkkul ci réew mi sax relayé nañ ko. Kon yaakaar naa ne bu fekkoon ne ab marche bus dong la, yaakaar naa ne média yooyu amuñu jotug dikk di ko lijjanti. Yéen nag da ngeen a nekkoon ay opposant, am ñu ngeen jàkkaar lool, ñu nekk ci pouvoir, ñooñu jóge fi jox leen. Kon yéen a nekk ci pouvoir, am ngeen i opposant, te opposant yi ngeen am bari na ñu ko jekku lool, ñu ko mën lool, ñoo xam ni ñii bés bu ñu lambee seeni poos am na lu ñu mën a taxawal. Ndax nag réew mi ba tey malheureusement looloo ngi fiy dox, xaalis ba tey mi ngi am lu mu mën. Macky Sall ñam na nguur, jabaram ñam na ko. Bu ñu sañoon du génn seen loxo, bu ñu sañoon it mu dellusiwaat ci seeni loxo. Kon war ngeen a bàyyi xel ci ni ñi ngeen jàkkaar lool mën nañu seen bopp. Kon pour ngeen mën cee génn, la seule issue valable mooy li ngeen doon dige nit ñi, ngeen fexe ba jëfe ko, nit ñi gis ko. Ndax ba ngeen di wax nag kenn sexalu leen suukar. Xam ngeen bu baax li ngeen diggee woon, xam ngeen ni ngeen ko diggee woon. Te li ciy musiba mooy lépp dañ koo filmer wala ñu enregistré ko ay vocaux. Bu ngeen defee safaan bi rek, nit ñi indil leen ko, te vaar baaxul. Su boobaa dafay wàccee seen daraja, waaye confiance bi askan wi amoon ci yéen day génn. Kon bu leen nangu la ngeen doon diggee ngeen di jëf safaan bi, wala waxtu jot defu leen ko ni ngeen ko diggee woon. Boobu mooy bu njëkk bi. Ci topp mooy li Macky Sall nekkee woon fii ci réew mi di ko lëmbe ci yàq, ci tooñ, ci jalgati xàqi doomu aadama. Moom it ci li ko perte loo bokk. Bu ngeen defee la même chose, yokk seen bopp jootee.
Bi ko ñetteel nag mooy wax saful ñeex. Da ngeen di poser ay actes nag. Vous êtes à presque mi-chemin de votre mandat. Xaajale ngeen. Ku leen wax ne leen xaajalewu leen, daf leen amul une bonne notion du temps. Mais ku xam dëgg-dëgg ni temps di doxe, xam ni xaajale ngeen. Kon jot na nag maintenant ngeen poser de vrais actes. Layu réew mi dañ koo fekk ci guta, réew mi dañ koo fekk ci jafe-jafe. Loolu mën naa doonu lay ci kaw ñu gis yéen ñii ngeen nekk ci jafe-jafe. Su boobaa danañu gëm ne réew mi ci guta lañ ko fekk. Waaye su fekkee ne li fi nekkoon ba tey changé wul, am ñuy noos, am ñuy sonn, bu ngeen waxee ne réew mi dafa ne ci guta, deesu leen gëm. Am na ku koy wetti barki démb, waxu oto yi 50 millions yi, xëy na dañ koo wax ñu bëpp ko teg ci suuf, waaye coow la jiboon na ba ñu wax sax ku ñu joxub marché. Am na ñuy weddi milliards caisse noire yi, loolu ba tey waxaguñu lu ci jëm ak nu mu mën a tudd, fonds privé ak fonds secret ak nangam nangam. Lu mën a xew mooy loolu mënta nekk. Ñu naan askan wi dafa metti, réew mi fekk nañ ko ci guta. Buñ ko fekkee ci guta, na ñëpp dékkoondoo wala na ñëpp mosandoo. Loolu nag lañ leen di jox conseil joxati. Xam naa nag c'est gratuit moom, gratuitement, ndax bëgg rek nag situation bii nga xam ni moom ngeen di dund, ngeen fexe ba mu jeex nag. Fexe leen ba mu jeex, parce que nag askan wi sonn nañu de, te bés bu ñu xëyee suba ñu ngi xaar lu leen génnee ci situation yi. Ni ñu ko daan limale Macky Sall, mën nañ cee dellu si waat di ko lim. Ku dem ci vidéo yooyee lañ ko daan lime, ku ñëw ci jamono ji delloo si lañ doon wax Macky Sall rek, nga xool lañu doon wax lu ci soppiku ak lu ci soppikuwul, ndax mëneesul nag jamono ju ne di jëlug jot di wax ci yoo xam ne yi waxees na ko ba noppi. Nañ xool ndax ni jën manqué woon manqué na ko ba tey. Nañ xool ndax artisan yi liggéey bi ñuy liggéey ñu ngi ciy gis seen bopp. Nañ xool ndax école yi ak université yi yokkute am na ci wàllu jàng ak qualité njàng. Nañ xool ndax hôpitaux yi ak dispensaires yi ak poste de santé yi, ndax matériel bi yokku na, ndax personnel bi yokku na, ndax nit ñaa ngi faju, accès bi itam ndax yomb na. Réew yi ñu dendal, Niger doy na ci tegtal ak Burkina Faso, acte yiñ ca posé ci wàllu soin de santé primaire, ñëpp gis nañ ko, mi ngi ci internet, boo ko tàppee gis ko. Dialyse ak radiothérapie ak xeet yooyu ña nga cay def loo xam ne lii xam nañ ne ñii kat askan wi ñor na leen. Ndax dëkk bu toll na Louga, ëmb Linguère, ëmb Kébémer, ëmb yeneeni dëkk yoo xam ne yii dégg nga ñoo ko wër, ay millions yi doomu aadama di fi yewwoo. Wala yaasu billah, ku am cancer war a dem Touba wala nga dem Dakar di fa fajoo ji, xel nanguwut loolu. Tambacounda nag ak Fuuta waxul taxul may wax Matam. Kon te machine boobu gën gaa cher, boo boolee formation technicien yi ak machine bi àggul 1 milliard. Loolu xel mënu koo nangu, te loolu waxees na ko fi ba tàyyi. Kon situation boobu lañ fi fekkoon un an et demi soppikoogul, kon faw ñu yëkkati kàddu wax ci. Des na ci dellusiwaat incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.